As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Aouzu billahi samil alim min sharri sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Gannaaw bu ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi seet ne amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonent bi ak ay saabaam, di ñaanal xalifatul am sunu borom yàggal ko fi lool te àggal ko ay naalam. Waaye noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Abdou Samad, sunu borom àggaleel ko yéeneem te may ko ak wér, may ko gudd fan. Kon xam naa ne émission bi xaw naa guddee, waaye nag fii ma nekk dafa am ay cant yu fi am yoo xam ne xam naa ne dama mujj làqu ngir mën a def émission bi. Xam naa ñu ngi koy jéglu baax a baax. Kon ñu ngi ñëw ci kanam incha allah, andi ay yëf incha allah ci gàncax. Tey nag dama bëgg a ñëw ci fruit bi nga xamante moom la ñuy wax clémentine, muy lu am solo lool ci dunduk doomu aadama. Clémentine lu am solo la ci doomu aadama. Moom dafa bokk ci gàncax gi nga xamante ni bii dafa bari lool ay vitamine, ay ferñeent. Moo tax nit war na koy jëfandikoo te bàyyi ko xel. Clémentine boo sonnee lool di ko lekk day génn coono, moom day génn coono yaram. Lu am solo la ci nit ku sonn nga di ko jëfandikoo. Clémentine day dëgëral soldaaru yaram. Lu baax la ci ku bëgg renforcer sa soldaaru yaram. Clémentine nag moom tamit baax na lool ci kuy def sport. Ki nga xamante day def sport, clémentine lu am solo la ci moom, surtout laata nga koy def ak boo ko defee ba noppi. Nga lekk ci benn soog a dem, boo ñëwee tamit nga lekk ci benn. Baax na lool ci ki nga xamante ni moo xam sport bu dox lay def, moo xam sport bu mën doon, waaye clémentine lu ci baax a baax baax la. Su ko neexee buy def sport balaa dem mën naa lekk yaar soog a dem. Loolu baax na lool ci ki nga xamante dafay des sport. Ba tey clémentine baax na lool ci kuy crampe, ki nga xam ne crampe lu bari daf ko yomb, ngay jëfandikoo clémentine baax na ci. Bu boobaa na ngay jël suba ak midi ak ngoon. Su ma tey 7 fan bu la neexee nga koy jël benn yoon par bis. Kii boo fekkee ne da ngay crampe, boo ko jëfandikoo nii da ngay gis ni muy gaaw a dañuy crampe bi. Clémentine boo ko dee lekk da lay dimbale ci nga gaaw a reesal, moom day gaaw a reesal aw ñam. Clémentine lu yéeme la ci ki nga xamante bi reesal aw ñam yomb ko. Clémentine baax na ci ki nga xamante bi yaramam boo ko dee lekk sa yaram ras du yomb ci moom. Kiy jëfandikoo clémentine rasu yaram du yomb ci moom, donte mënta ñàkk nag, waaye du yomb ci moom, ndaxte clémentine soo ko dee jëfandikoo day raxas deret te da lay delloowaat gone. Waaw, boo ko dee jëfandikoo kon sa yaram du gaaw a ras, kon boo ko dee jëfandikoo doo gaaw a màggat. Kon clémentine dalay aar ci li nga xamante mooy cancer. Kiy jëfandikoo clémentine du yomb mukk, du yomb mukk mu dal ko. Ki nga xamante ni dafa amee cholestérol bu bon boobu nekk ci sa yaram, kiy jëfandikoo clémentine baax na ci. Ki nga xamante ni day lekk clémentine, Yàlla mën na koo dimbale ci cholestérol bu bon boobu. Day wàccee suukar, clémentine day wàccee suukar, donte dafa am suukar, waaye day wàccee suukar moom clémentine. Moo tax boo xoolee diabète yi kenn aayewu leen ko, mën nañ koo lekk. Diabète mën naa lekk clémentine.
Ba tey baax na ci xol. Clémentine lu baax la ci xol. Xol bi nga xamante bi dafay baatare, su lekkee benn clémentine rek, bu tëddee rek da nga gis ne baatare ba du daan dina daal di arrêté. Kon clémentine lu baax la ci xol bi nga xamante bi dafay baatare, day aar xol tam. Clémentine baax na ci grippe ak ñi ak yenn xeetu virus yi, lu ci baax la. Ak cancer yi nga xamante ni day jàpp lu ñuy wax côlon, te mooy butit bu mag boobu, clémentine lu ci baax la. Wala cancer bi jàpp boli gi. Ba tey dalay aar ci jàngoro hémorroïde. Ki koy jëfandikoo, Yàlla mën na ko musal ci jàngoro ji nga xam ne moom la jox hémorroïde. Clémentine baax na ci ñi nga xamante bi seen tànk yi dafay guux, mel na lu guux ndox, nga xam ne dafay funki, ak sidit yooyu nga xamante bi dafay neewi. Kiy jëfandikoo clémentine mën na cee mucc. Ak jàngoro yax, kiy jëfandikoo clémentine Yàlla mën na koo dimbale ci, waaye man jàngoro yax yuy metti baax na ci. Clémentine baax na ci jigéen ñi ak ñi mën a pause, jigéen ñi nga xam ne dañoo mën a pause, baax na lool ci jigéen, waaye rawatina jigéen bu mën a pause. Jafe-jafe yi mën a pause indi, clémentine baax na ci lool. Waaw, jafe-jafe yi nga xam ne mën a pause da ko dafa ànd ak moom, clémentine boo ko dee jëfandikoo da ngay gis ne dala ciy dimbali bu baax a baax. Waaye bi ci ëpp solo bokk na ci kiy tux ba bàyyi tux, wala kii naan sàngara ba bàyyi naanum sàngara, moom tam mën naa jël clémentine trois fois par jour. Dafay génne mbalit bi nekk ci biir yaram bi, mbalitu poson boobu moom day génne toxique ci yaram bi. Naankat yi sàngara yi ba bàyyi sàngara, wala ki tux ba bàyyi tux, wala ki nga xam ne foo ko fekk mi ngi ci saxaar su bari, war nay bàyyi xel clémentine bu baax a baax a baax. Baax na lool ci moom. Clémentine ba tey baax na lool ci tension buy yéeg. Ci am tension buy yéeg mën naa jëfandikoo ñaar, bu tëddee rek 15 minutes da ngay gis ne tension bi macha Allah. Ba tey baax na ci kuy seere, wax naa ko sànq. Ba tey day nettoyer aussi foie, te lépp luy nettoyer foie rek ëpp naa ba ñu jël. Day nettoyer foie ba mu set. Kon loolu laa leen indi leen tey ci li nga xam ne mooy clémentine. Ba beneen yoon incha Allah ñu àggale waxtaan wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.